Du 5 décembre au 5 janvier, ay promotion yu amul fenn. Waaw, moins 50 % ba moins 70 %. Waa li neexul, ay dàll, équipement sportif Lacoste. Xoolal ma costume yu yàññ yi, montre de classe, maillot équipe boo bëgg, lunette, pull, chemise, cravate, ba ci sax dàll. Loolu yëpp nag fenn rek nga ko mën a amee, ca Welma. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, entre la boulangerie jaune et Auchan, première rue à gauche, route goudronnée ko ñu Mbéygay Fay. Welma, c'est l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste. Ak foo mënti commandé ci àdduna, dinañ la ko livrer. Mën nga ñu jot ci 77 555 21 67 wala ci 77 370 43 43. Welma daal, amuñu moroom.
Ñu dem. Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñu toog nag tey ak Ibra Mbaye, bokk ci président, ci entraîneur écurie Fass yi, waaye nag bokk tamit ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy manager yi. Yaakaar naa léegi am nga carte manager. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yow ci tolluwaayu làmb comme ni ñu koy defee temps yi yëpp, parce que làmb ji bi mu tëjee ak léegi mu ngi bëgg a yàgg, te ak lu làmb ñi ci ëpp waxaguñu. Moo tax tey ku ñuy tooga rek, li ñu njëkk waxtaan ak yow mooy ci point boobu noonu, naka la ñu mën a organiser woo njabootu làmb ak état bi ba ñu delloowaat buum ca boy boy ga, comme ni ñu koy waxee, ubbi na suñu làmb, parce que am na ay xale yoo xamante ne tey ñoo ngi sa écurie, jëloon nañ ay avance, avancé mën naa am sax amul solo, waaye tey jii ñi ngi taaba taaba, dara sottiwul seen côté. Ak lu mën a xew daal, da nga ñu leeralal loolu yëpp, wax ci sa xalaat comme ni ko internet yi di xaare ci yéen. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu leen, ñu waxtaan ak yow ci loolu noonu. Père Ibrahima Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Mama Lamine, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu axlu làmb, di ko jiital ci sunu ministre des sports Matar Ba, di ko teg ci loxo président. Waaw, di leen nuyu, di leen gërëm nag, parce que mbir mi mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg. Mooy li naan mbër noobul la war na ci lii lañ ko mën a xamee, parce que gis nañ boobu ba léegi képp koo xam ne nekk nga Sénégal di yëngu rek, ñaxtu nga ba mu des mbër yi. Te loolu defe naa nag état bi war na ci jóg, mën a jàppale xale yi ndax ñu delluwaat seen activité. Làmb dafa toll foo xam ne fi mu nekk nii moom mooy wax ne mooy li gën a wér fii ci Sénégal ci sunu sport. Dans le monde entier laa lay wax, foo mën di dem, ku ci nekk am nga sa sport, rawatina ñu Sénégal nga xam ne làmb rek ñu xam, suñu doom yi ci la ñu yëngu, suñu jarbaat ak suñu rakk yi. Mbas mi nag yàgg na yàggaay boo xam ne war nañ mën a jël matuwaay bàyyi xale yi dem ci biir làmb ji liggéey seen liggéey, parce que affaire bi tar na nag. Man léegi damay xool xale yi sax yërëm leen, guddee bëccëg, suba ngoon ñu ngi ci géej gi, ñu ngi ci salle de musculation yi, fépp ña nga fa ngir jom rek. Su leen neexoon tey mën na def seen morom yi def, dugg ci gaal yi dem, mais defuñu ko. Ñu ngi am yaakaar toujours nag, saa yu ñu yeewoo rek ñu ne sport ubbi na tey. Loolu nag état moo ci war a mën a teg tànkam, teg ci loxoom, jàppale xale yi. Ñun amuñu lu dul ndaw ñi, réew mi ndaw ñi la ñu am. Suñ jàppale wu ndaw ñi nag, su ëllëgee safaan mën na am, te safaan boobu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu am. Waaw, ndax xale bu entraîné ba toll ni ko neex, su demee ba gisul ci li nga xam ne ci doon daani dooleem, seytaane mën na koo dab, te loolu nag Yàlla bu mu am. May ñaan nag président ak ministre yi fi nekk yëpp, nañ wóor ko xam ne seen i doom, seen i jarbaat ñoo fi nekk bëgg a suqali réew mi, muy seen sport bëgg cee jàpp. Kenn ku ci nekk ci nga mën a dimbalee sa famille, nan ñu dimbali lay war a suuli, ñu ubbi affaire yi, xale yi mën a delluwaat seen activité. Parce que làmb na kaay wax la ne li muy dundee ci Sénégal dafa bari. Jaaykati ci gerte caaf sama ci gis teraangaam. Làmb bala nga xam ne tey ji làmb moo am doole Sénégal, nga ñëw ci bunt bi avant ñu xool li ñuy fay mbëri, ñëw ci bunt bi xool ñu yàlla seen doole. Saa yu làmb amee rek, kenn ku ci nekk boo xëyee la nga joxe sa dépasse, di nga doon góomoo na ne li dina génn ci làmb. Kon président, ñu ngi lay ñaan ak loo mën di jàpp, nga jàpp ci làmb ji mu ubbi, xar yi mën a xale yi mën a delloo seen activité yi. Xale yi sonn nañu, guddeeg bëccëg ñu ngi ci mbeex mi, ngi ci salle de musculation yi. Nañ leen dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ñu delloo seen activité.
Te yaakaar nga ne buñ ubbee làmb ji, dinañ ko organiser wu respecter mesures barrières yi comme ni ko état bi bëgg?
Non, sénégalais dafa bëgg boppam. Soo gisee mesures barrières nii ñu ko jëlee ci mbedd yi, jëlee ko ci biir kër yi, jëlee ko ci bureau yi, jëlee ko ci place yi, même garage mécanicien yi, marché yi sax ñu ngi jël régime mesures barrières yi, parce que kenn ku nekk bëgg nga mbas mi génn fi ba nga delloo sa activité. Rawatina làmb nag, fi mu ne nii boo tëggoon ñaari ganaar suba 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 suba, stade fees del. Kon loolu moo lay yoon mesures barrières yi, il faut sénégalais yi jël ko, te xam naa mi ngi seen xel.
Nanu dimbali ngeen ubbi ko, ñu jël mesures barrières yi, xale yi delluwaat seen activités yi. Supporters yi ñoo la gën a bëgg seen bopp fop. Buñ soxlaan mbas mi jeex, nanu dimbali lay war sulu ubbi ko, xale yi delluwaat seen activité, ñu jël mesures barrières, làmb ji dellu fi mu nekkoon.
Ok, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee sànq ni état moom ngay ñaan, te yaakaar naa ne tey lépp lu ñu def ci réew mi rek, état lañ ci jiital. Gis nañ génne na benn somme ci Covid bi, dimbalee ko ñi nga xamante ne tey secteur bu nekk mu am ñu ci dimbali. 1 milliard 300 millions lañ génne def ko ci sport bi. Ci 1 milliard 300 millions yooyu, ñu jël 27 millions jox ko làmb. Est-ce que loolu gëdd la? Est-ce que làmb mérito na ci 1 milliard 300 millions ñu jël 27 millions kese di ko jox làmb?
Bu ñu xoolee mbooloo mi làmb am ci Sénégal, football sax amu ko. Bu dul équipe nationale, boo booloon ñaari équipe li génn, li làmb di génn Sénégal, amul benn sport bu ko am fii Sénégal. Somme boobu ñu génne tuuti na ci làmb, ñi ko seq dañoo bari. Tey jii soo ko somme boobu tey jii buñ ko jëloon tey, mën nañ ko multiplier ba mu doon deux fois wala trois fois, ñu def ko ci làmb. Du pertement Sénégal.
Déedéet.
Sénégal moo ciy gañewaat ba léegi, amul pertement.
1 milliard 300 millions sax, man li ma jàpp mooy 300 millions dañ ko waroon a dugalaat ci làmb. Parce que 27 millions rek tey jii li ñuy jaay ci ay licence par an.
Ah.
Ko yëpp.
Da ko yëpp.
Waaw.
Yow, ménager yi dañuy dagg. Promoteur yi dañuy dagg, ah, entraîneurs yi, même entraîneurs yi am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi jéem a lijjanti fi mu nekk nii pour doon ménager. Ah, ñoo ñëpp seen xaalis day dugg ci biir. D'accord, wàññi nañ ñu nag prix bi, ay 300 000 la woon, 200 000 am na, 30 000 am na, 25 000 am na, 7500 am na. Mais yëpp boo ko dajalee tey jii, budget bi ci boppam, li làmb di dugal rek moo ëpp lu ñu état bi jox fi mu nekk nii. Te defe naa loolu waroon na ko romb. May interpellé nag sama mbër yi nga xam ñoom ne ñoo nekk ci kaw, man foofu moo ma gën a ñor, rawatina Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, yow yaay kilifay mbër yi, jógal nga def sortie, ànd ak ñi nga war a àndal, ñu xam ne yéen ci lii mooy seen taraanga, ci leen leen àdduna bi xam, ci ngeen a yor seen i ndey, yor seen i baay, yor seen i jabar ak seen i doom. Joo leen ngeen taxaw ni musiciens yi def bépp képp koo xam ne yor nga studio di ko def, yéen jóg leen ngeen def na toog woote si yow Gris Bordeaux, nga woo say nit ngeen bokk toog, xam ne lii ci ngeen am seen taraanga. Su ko regee dañ xam ne làmb ka am na fu mu dellu. Mais yéen mag ñi ci kaw, su ngeen waxul, xale yi duñ mën a wax. Ah, yéen a mën a may doole xale yi, ndax yéen li leen des ci làmb bareetul. Kon donc am na foo xam ne bu ngeen fa tegee seen tànk, xale yi gis ngeen gis seen bopp, xale yi gis seen bopp, làmb dina dellu fa mu dellu woon. Ñi ŋànk làmb encore, nañu xool ñi ŋànkoon làmb démb fañ ko tegoon, ñu teg ko fa. D'accord, changement yi dem ci àdduna, mais nag làmb mënul fexe ba changer changer ba du doon làmb, làmb rek la. D'accord, alal ji bari na, teraanga ji macha Allah am na, làmb doon na beneen affaire. Waaye nag nan làmb mënul passé làmb. Li ma bëggoon daal gi, man du ma wax Balla Gaye, waxuma Modou Lo, waxuma kenn. Yow Gris Bordeaux, yow sa bopp laay wax. Jógal nga woo ñi nga war a àndal, nga ànd ak ñoom, ngeen toog waxtaan li ngeen war a waxtaan, làmb ji ubbi. Parce que fii Sénégal moom waxtaan ak diisoo rek moo fi nekk. Suñ ko defee, xale yi dañ delluwaat ci li nekkoon, ñu delloo buum ca booy booy ba.
Ok, comme ni nga ko waxee, Gris Bordeaux mu nga xamante ne moom mooy président bi, moom ngay waxal, mais am na ñu ci jot a def sortie. Ku mel ni Siteu démb def na benn sortie. Sortie boobu noo ko gisee en tant que ndaw ak façon bi mu waxee, yow ban gis-gis nga ci am?
Dama koy rafetlu parce que mooy loolu, mooy damay ñaax ñi nga xam ne suñu kilifa yi ne ci kaw. Siteu foofu la génne. Mooy li ma wax léegi ci Gris Bordeaux, li Siteu def rafetlu naa ko trop. Loolu moo la waaw, sortie bi mu def dama ko rafetlu.
Nga ci fierté.
Bu wër a wër a wër a wër, parce que dalay mooy li ma wax léegi rek, ñoom li leen des a baritu, seeni rakk fi nekk. Donc ñoom ñoo war a exemple, wane exemple boo xam ne bu ëllëgee li Siteu def, keneen ku fi nekk ci rakku Siteu da nga koy def. Siteu li mu def rafetlu naa ko.
Balla Gaye aussi jëlee naa ko mu wax même chose bi, wax ak état bi ba ni leen ñi leen fi jiitu woon dañoo fonkoon làmb, ngalla waaye na ngeen ñu fonkal suñu làmb ji, ba ci Bombardier mi mu ko séqal.
Kon li may wax mooy li may wax léegi rek, lépp ñooñu def sotti yëpp ci Gris Bordeaux la waroon a njëkke. Da leen di woo, waxtaan ak ñoom, ne leen balaa keneen def sotti, man maay njëkk def sama sotti, ngeen topp ci. Kon ñooñu mën na ne bu ñu ko defee tey Gris leen ko defal, waaye moom na génn. Man moom laa sañ a wax parce que samay loxo la ne ba pare wëlbati ko doon président, ñi mu bokkal ndey, bokk ak ñoom ndey, bokk ak ñoom baay, bokk ak ñoom terrain bi. Kon ci moom laa sañ a wax. Na génn woo ñi mu war a woo ci ay mbokki mbërëm, ñu toog waxtaan, nas li def nocci, nas ak nocci. Su ko defee fu ñu mën di teg seen tànk, boobaa dinañ gën a am doole. Am na doole sax, mais boobaa dinañ gën a am doole. Lii Bombardier def, Balla Gaye def ko, Siteu def ko, sama ko def ci seddu guy. Seen taraanga la. Nit ki nag taraangaam doo ko ko xañ. Foofu teg seen tànk nag foofu la. Nan nu yàlla nan ñaan yàlla, yàlla dimbali mbas mi jeex Sénégal ba ñu làmb mën a delluwaat fu mu nekkoon. Sonn nañu, ah. Du mbër yi ñoo sonn, ah, ñëpp a sonn. Entraîneurs yi sonn nañ, ménagers yi sonn nañ, promoteurs yi sonn nañ. Nañu dimbale ngir yàlla ante làmb ji ubbi.
Sénégal fi mu ne nii, boo ko seet, dafa mel ni sax Sénégal nekkatul Sénégal.
Dëgg la.
Ñëpp a nelaw fi mu nekk nii. Bilaay wallaay, te bala nga ko xamul tey làmb ubbi tey nga xam.
Ñu ngi wax ay waxu huis clos pour làmb, ñu def ko huis clos. Est-ce que lu mën a nekk la? Est-ce que du comme arène nationale, gis nga siège yi nu mu mel, est-ce que mënuñu fexe respecter mesures barrières yi? Bu kenn toogee, ñu toog benn siège, keneen toog, ñu tabaat benn siège, parce que arène bi 22 000 places la, ñu organiser combat yu ndaw yi en attendant.
Ma ne.
Ñu ko dalee ci ñoom Serigne Ndiaye, Soko Sim, ay Gris 2, Abdou Diouf, genre yooyu wàcc ci suuf. Bu ko defee ponkale xaar tuuti.
Waaw, ba tey loolu mën na nekk, mais Sénégal ci boppam, ah, làmb ci boppam moo amul huis clos. Ñun xamuñu loolu. Joueur bi day dugg sol mooyam daw football, bu ko neexee mën na ko, mais kii ndënd yi tëggal mu sotti ko ay saafaraam, nit ñi yuuxu, loolu moo koy may courage. Ñun loolu la ñu xam, Sénégal loolu la xam. Huis clos moom nañ ko teg ci suuf, buñ ko jéem a sax xalaat, na jël mesure barrière rek, gars yi bëre. Mais affaire huis clos ci làmb moom, bu ko sax nit sax di ko jéem a waxtaanee, loolu xel sax daf ko nanguwul. Ñun suñu cosaan yuuxu la am ak tàccu, waaw. Nga ñaax mbër mi, loolu mooy ñaax mbër. Waaye nag affaire huis clos yi nañ ko bàyyi ak joueur yi, ku sol sa maillot, bu la neexee dugg terrain bi daw ba ñàkk, dugal sa bii wala nga ñu dugal la bii nga dem ñibbi. Mais làmb moom moomul loolu moom, waaw.
Sinon foog état épaulé promoteur yi tamit, parce que même bu fekkee ni dañuy respecter mesures barrières yi, kenn toog ñu tëb benn place, loolu tamit dina am lu muy wàññi promoteur yi. Est-ce que du laaj tamit accompagnement?
Ba tey loolu état mën na ci dugal loxoom. Mais bu fekkee dañ doon jaay billet bi 1500, mën nañ ko jaay sax 4000, parce que làmb jaral na Sénégalais yi lu ne. Lu jaral na lu ne. Bu ñu jëlee mesure de barrière di xool ni ñu koy te ni ñuy tegee nit ñi, ku nekk ni ngay toogee, su boobaa bu billet di jar 2000 francs, mën na ko jaay sax 3000 wala 3500. Bu boole ko état dugal ci loxoom, promoteur mën a gis boppam. Parce que promoteur yi jàmbaar la ñu, ah. Kenn xamul fu ñu lijjantee seen xaalis. Bilaay wallaahi. Di ñu wax dëgg la de, ñi ciy perte dafa bari, mais jom ak bañ ku leen reere moo tax, te xam nañ lii suñu sport la, moom la ñu gëm, mënuñu ko bàyyi. Bëgg-bëgg la rek moo leen ci bàyyi. Ñu ngi ci am nag li ñu ci am, wax dëgg yàlla. Waaw, waaye li ma bëgg daal mooy nañ jéem a xool mesure barrière yi, ñu xool ni ñu koy defee. Waaye affaire huis clos moom, ñaan naa loolu bu ko benn Sénégalais waxati ci àdduna. Loolu ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Du 5 décembre au 5 janvier, ay promotion yu amul fenn. Waaw, moins 50% ba moins 70%. Waa li neexul, ay dàll, équipement sportif Lacoste. Xoolal ma costume yu yàññ yi, montre de classe, maillot équipe boo bëgg, lunette, pull, chemise, cravate, ba ci sax dàll. Loolu yëpp nag fenn rek nga ko mën a amee, ca Welma. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, entre la boulangerie jaune et Auchan, première rue à gauche, route goudronnée ko ñu Mbéygay Fay. Welma, c'est l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste. Ak foo mënti commandé ci àdduna, dinañ la ko livrer. Mën nga ñu jot ci 77 555 21 67 wala ci 77 370 43 43. Welma daal amuñu moroom.